Tey wéral ku rey ci mbay di nga raw. Yowmal qiyaamati it doo dégg riiru saqar. Bokk yi, kan moo wax loolu?
Cheikh El Hadj Abdou.
Alxaaji Abdul Aziz moo ko wax, magam, xaritam, sëriñam, soppeem, Cheikh Sidi Aboubacar. Ñun ñëpp ñun lay waxal, waaye waxul ak Sëñ Babacar. War nañu am beneen melokaan bu bokkul ak bii. Xew-xew bi am tey ci dëkk bi, ñu ni pap bi ñëpp yaakaar ci seen wàllu ñoom mu génn àdduna, ñu annulé yépp, ñu dara du xew. Maire mi nga xam ni tey moo nekk fii xam li xew, mu ni ñii li ñuy def ku yóbbu bàyyi leen, ndax Yàlla rek a tax ñuy def ak ñaan. Kon suñu bokkee daje mu mel ni marché la ñu nekk, dañuy weddi wax jooju mu waxoon. Nañu ànd ak yar ak dal. Am na ñu nekk ci seen biir rax leen di perturber jam mbooloo mi te fekk bokkuñu ci mbooloo mi. Alxaaji Abdul Aziz, ñun ñëpp ki tax ñu daje fi tey mooy Cheikh Seydi Aboubacar. Moom la ñu yaakaar ci biir, moom la ñu yaakaar ci biti. Mu ni bi iqtadu, waxul iqtadu bihi de, dafa ni bi iqtadu, kooku ndigal la. Kan la ñuy royloo? Cheikh Seydi Aboubacar. Lan la ñuy royloo ci moom? Jikkoom, bëgg yàllaam, fonk diineem, fonk ay baayam, fonk ay magam, fonk njabootam, bàyyi xel ay taalibeem. Nee na ku dëggu te wéral ca loola doo dégg riiru saqar. Lan mooy saqar? Yàlla dafa tiim ña ca nekk muy safara bu tudd saqar, moo gën a xam la leen fa yóbbu. Mu ni maa salakakum fi saqara qaalu lam naku min almusallina wa lam naku nut'imu almiskina wa kunna naxuudu maa alxaaidin wa kunna nukadibu bi yawmi ddin xatta ataana alyaqin fama tanfauhum shafaatu shafiin.
Kullu nafsin bima kasabat
rahinatun. Kon fa tabarakallahu, nee na yow mi roy Sëriñ Babacar te dëggu te wéral roy nga, doo dégg loola. Yàlla moo tiim waa safara, xam na leen fa yóbbu. Waaw, lu ngeen di def fii? Ñu ne ah, ñun kat bi nga ñu digalee daawuñu julli. Gars yi, fonk leen seen diine. Maa salaxkum fi saqara qaalu lam naku min al musallina. Ñun ñëpp koo ci ni doo julli, doo jullit nga mer. Te li julli, li diine laaj kenn defu ko ci ñun ñu toog. Li diine laaj kenn defu ko, ñun ñëpp suñu bakkan lañu topp. Kon fa tabarakallahu nañu dellu si. Affaire bi demagul fenn. Kon mbokk yi, Mam Xaaji Abdul Aziz bi iqtadu tey wéral ku roy ci may di nga raw yowmal qiyaam doo dégg diiru saqar.